Ñeneentu fan ci aw safar, na ñëpp jóg waaj li safaru, ngir Bamba rabiu safar la waaj li Ahmadal Makki.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Kuréel liggéeyal ku tedd ki ñu am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali bés bi ñu baaxoo amal at mu jot, di ci waajal grand magal bu Touba, ñu dëppee ko Rabiha Safar. Ñu war ko amal mardi dëppoog le 29 juillet 2025, mu war a doon 4 fan ci weeru safar atum 1447 ginnaaw gàddaay gi, ci buntu kër Serigne Fallou Mbacké, ci baasu Hizbut Tarqiyyah bi, jàkkaarloo grande mosquée bu Touba. Ñu ciy woo mboolem kilifa yi, mboolem jabootu Serigne Touba gi, mboolem jabootu këru Cheikh yëpp, di ci woo mboolem daayira yi, mboolem daara yi, mboolem kuréel yi liggéeyal Cheikhul Khadim. Programme bi, 16h30 daañu def mise en place, 17h30 ginnaaw bu ñu julee takkusaan daañu door liggéey bi ci jongante bu njëkk bi, muy jongante Xesul Mutuun. Ren ji ñu koy amal ci téereb Masalikul Jinaan bu Cheikhul Khadim. Daañu amal beneen jongante jëm ci daaju mag ñi. Ren ji ñu tànn ci daaju Serigne Mayib Gueye. Daañu amal beneen jongante muy Moussa Jala ci xaside yi, ak jongante bi nga xam ne dafa jëm ci histoire yoonu murid ci soxna yi. Ginnaaw bi daañu sargal Serigne Fallou Bousso Assane, soxna Mam Anta Mbacke, école Kër Badiane May ak Rabita Alxadimiya. 19h30 ci la ñuy jeexal programme bi, ñaan ñëpp daal di yeweeku. Ñu koy amal ci teewaayu mboolem kilifa yi, di ci woo góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Yeneen i leeral mën ngeen woote ci 77 652 00 54. Kuréel liggéeyal ko tedd ki ñoo leen di ñaanal màggalu jàmm.
Ñeneentu fan ci aw safaru, na ñëpp jóg waaj li safaru, ngir Bamba rabiu safar la waaj li Ahmadul Makki.